Ñuy woowe Maimouna Diarra. Maimouna Diarra nag xaw nañ koo ràññee un peu ci équipe nationale bi, ndax moom sax championne d'Afrique la en 2015. Joué na lii di Afrobasket yu bëri ak ay campagne yu bëri ak équipe nationale. Donc loolu mu nekk benn choix boo xam ne wala benn idée boo xam ne xaw na doy waar tuuti, xaw na bett ñu bëri, parce que joxe sa liste ba pare, bañ ne jot na ba ñëpp taxaw, après nga ñëwaat ne li mu wax mooy mu ne pour par des ay soucis équilibre maanaam ci waaw dafa waaw, xam nga dafa def présélection ba pare bu yaatu, di wàññi di wàññi ba benn dafa am liste 12 yoo xam ne boo ko xasee ba joxe rek, ñooñu pare nañ bay waajal seen bagage ak yooyu pour dem ca Afrobasket bi. Waaye dafa ñëwaat woo ci kenn nag ne ko foofu nga génn, damay woo ñi ma dàqoon, daa am keneen ko may woowaat.
Léegi lan mooy motif bi?
Lu mu wax mooy nee na équilibre, maanaam équilibre la bugg, équipe bi dafa xaw a manqué équilibre. Kooku booy xool ki mu génnee.
La faute à qui?
Moom le coach.
Alors loolu waroon na ko sax sa wax.
Moom laay wax, moom le coach, parce que tamit munoo toog pendant 40 jours ngay évoluer ak ay joueuses. Coach bu toll ni Moustapha Gueye, c'est pas n'importe qui, jël na deux fois Afrobasket ak suñu Lions yi. Moom sax d'ailleurs mooy directeur technique national. En même temps moo yore équipe nationale bu jigéen ñi. Donc munoo yor Maimouna Diarra, xam na ko, Maimouna Diarra yóbbu na ko Afrobasket, jël naa ak moom Afrobasket bi, yóbbu na ko aussi Jeux olympiques. Donc kon xam na qualité joueuse boobu. Bu demee ba bàyyi ko ba ci biir mu ñëwaat woowaat ko ne équipe bi amul équilibre, parce que moom sax pivot la, maanaam poste 5 lay jouer, mais ki mu génnee poste 4 lay jouer, maanaam mooy lu ñuy wax ailier fort ci basket. Donc xaw na xaw a am nuroo tuuti rek, parce que ñoom ñoo yore secteur intérieur bi lu ñuy wax ci basket, mais poste 4 dafa am ak poste 5. 5 mooy les grandes, mooy ñu gën a mag ci équipe bi. Donc dafa génnee kenn koo xam ne xawul poste yi xaw na utee tuuti pour dugal Maimouna Diarra.
Li mu def de rafetul.
Rafetul non seulement pour le moral, Manqué na aussi professionnalisme pour un entraîneur de sa trempe.
professionnalisme.
Vraiment loolu waroon na ko éviter quoi.
Damay bañ a wax nga duggati ci débat bi rek. Xam nga kii bu ay objectif am bu nekkee coupe tamit da leen di sonal rek. Parce que moom si boppam pareegul.
Non, mun ah Ahmed moom nag, c'est-à-dire moom équipe nationale luñ ci munti wax def na ay preuve am, parce que waaw, yàgg na ci équipe bi, yor na leen te liñ fi gagné yu ci bëri yi at yi ñu mujj moom la.
Mais li mu def manque d'assurance lay gën a nduróol di ko.
Ah.
Manque d'assurance lay
Non, mais waxuma la sax manque d'assurance, mais manque de professionnalisme ak dafa ñaaw sax tamit. Nga nekk ak ay jours pendant 40 jours, génnee ñenn ñi dàq leen ba mu yàgg nga ne waat kenn ka ma dàqoon moo gën a ay ka ma fi bàyyi woon.
Françoise boobu yàgg na dem.
Françoise non, yàggul dem. Nouvelle la naroon doon bii moo naroon nekk Afrobasket am bu njëkk. Ah bon, xaw ma nag ñoom ñoo gën a jege. Maam ki mooy Françoise Hélène. États-Unis la ne ci université yi.
Moom la génnee.
Moom la génnee indi kii di Maimouna Diarra. C'est-à-dire kii poste kii lay joué, mooy li ma lay wax, poste 4 lay joué.
5.
Poste 4. Maimouna Diarra mooy joué 5, c'est-à-dire mooy pivot bu mag, kii ailière forte la. Maanaam mun na jouer sax comme ñoom ñaar. Booy xool ci basket, ñaar ñooñu poste 4 ak 5 ñooy nekk souvent ci suufu raquette bi, maanaam rebond yi ñooy gën a mag ci équipe bi. Mais 5 moo gën a mooy pivot. Kooku mooy poste 5, mooy Maimouna Diarra. Moom la génne indi Maimouna Diarra, mu ne pour renforcer un peu.
Maimouna Diarra moo waroon bañ rek.
Waaw.
Doo ma def remplaçant.
Waaw, bàyyi ma continuer rek. Mooy en tout cas daal am na manque de professionnalisme de sa part pour un entraîneur bu mel ni moom nga xam ne il est respecté au niveau mondial sax laay wax. Am na yenn yoo xam ne waaw. Buñ weesoo si loolu, ñoom seen bopp joué nañ benn amical bu ñu joué nag ak benn sélection B la woon, sélection B boo xam ne maanaam équipe yi nga xam ne mooy ñi nekk si deuxième kii bi, moom ñoom la doon joué, ñu dóor leen nag 81 à 28. Amet beneen problème mu ngi noonu, parce que tamit booy xool lii ay sélection B ak yooyu du préparation bu baax pour une équipe nationale. Équipe nationale bu buggee gagner, da ngay jël ay adversaires yu am yenn kii yi pour mun a Voilà, donc mu ngi noonu.
Pas même équipe ci sa dëkk.
Xëj na nag jamono ji ay yenn compétition yi yu ci bëri yi ñu daan def avant Afrobasket ak yooyu amatul, ndax Covid bi moo tax ak yenn kii yeeg yooyu noonu moo tax mu changé. Mais d'habitude sax Sénégal bu doon préparer day dem à l'extérieur ak yooyu noonu pour mun a gën a mun a préparer wu. Voilà, donc bu ñu jógee ci basket bi rek ñu dem football. Football nag, suñu gaynde yëngatu woon nañ lool ci week-end bii ñu génn, ndax waaw, dugal nañ ay bii yu bëree bëri. Bu ci njëkk dañuy dem ak Sadio Mané rek mook Liverpool, nga xam ne Leeds lañ doon dajal.
Sadio Mané dugal à la 92e but, à la 92e minute, muy son 99e but en Premier League. Donc ba moom sax mënoon na yegg ronl affaire yi mu yegg 100, mais dafa raté lu bëree bëri.
Nii xanaa image bu yàgg la, Salah day félicité Sadio Mané.
Ah non, tamit loolu c'est que ay problème yi day am rek, mais même démb sax kii yante nañ démb sax léeg-léeg nga gis mu paas ko mu mooy Salah wax ak moom ree def nii ak yooyu. Bon, c'est pas mënut sincère waaye en tout cas.
Yéen kay yéen a bëgg Salah ak Sadio Mané am problème par force. Waa Sénégal ñoo bëgg Salah ak Sadio Mané am problème par force.
Carrément qu'il n'aime pas Sadio Mané, daf ko wane.
Nu mu ko wane?
Lan moo gën a fort Ballon d'Or ñu koy jox Sadio Mané? Est-ce que moom ñëw na fekkee ko?
Ah mais loolu.
Ballon d'Or bi ñu koy joxe, ay capitaine sénégalais voté lu ñu Sadio Mané ak ay journalistes sénégalais.
Man waxuma ñooñu, man Salah laa wax.
Mais ñëw
adversaire am direct.
Non, mais lu tax mu war a ñëw?
Ñàkk a ñëw, loolu moom amul problème.
Loolu tax mu war a ñëw?
Mais Ahmed, man ak yow ñuy liggéey, ñu décerner le prix, man ñëwuma, loolu lan lay nduroo?
Billaay dig ma mere ndax du ma ñëw. Du ma dem benn événement, ma waxaale ko profité.
Non, c'est
maanaam kër gi yéen ñii ku ci am xew-xew bu mag ñu lay sargal, du ma ñëw.
Non Ahmed.
Mu leeraale benn yoon ndax du ma dem événement.
Ahmed, c'est-à-dire tamit joueurs yi.
Ma leeralaale ko.
Joueurs yi tamit dañoo manque temps ba nga xam ne ci loo xam ne nekkoon na ñoom lañ cay sargal, ñu yàq si seen temps di déplacé wu pour dem. Des fois da nga leen di comprendre. Dem wala dem.
billet Billet d'avion aller retour Angleterre ba Afrique.
Te ñii duñ jël
pour ñëw fekkee loo xam ne yow gagné woo.
Moom bi ñu koy décerner prix, Sadio dem na wala dem.
Waaw, loolu Sadio la engagé.
Sadio dafa yaakaaroon ne day gagné.
Moom la engagé rek, loolu moo amul problème. Jarul.
Salah, c'est un égoïste.
Waaw non, c'est-à-dire c'est un attaquant te man parfois je le comprends, parfois je le comprends, parce que un attaquant boo xam ne dugal lañ lay soxlaa, bu la neexee nga égoïste.
Li Samuel Eto'o waxoon rek mooy l'essentiel. Nee na li ko gën a métti ci débat wu Salah ak Sadio Mané mooy que du mus a gis ay Européens ñu nekk ci débat yooyu. Nee na Africains yi rek ñooy nekk ci débat yooyu. Nee na c'est malheureux. Nee na débat bi ñu jël ko yóbbu ko ba biir Europe di werante ñaari joueurs africains dañoo bëggante, dañoo bañante, kii du passe diw, kii du passe diw, ba def ko ci bopp Sadio Mané nag benn jour mu rebelle ko. Neen daa mer.
Di kaar mer, waaw.
Te yooyu du jikkoom.
Waaw, parce que da koo bañ, mooy genre yooyu da koo bañoon a passe wala, alors que Salah nag wax dëgg Yàlla du rek Sadio Mané la koy moom.
Il est comme ça naturellement, depuis qu'il est comme ça.
C'est un attaquant, dafa am joueur yoo xam ne ñoom
Tout bon attaquant doit être égoïste, loolu tubaab bi wax.
Passe dañu seen xel lu ciy ne rek mooy ñoom ñoo war a dugal.
Cristiano Ronaldo day jàkkaarloo góol bi, angle mort, mënu faa dóor bal bi. Téeméeri joueur taxaw du leen passe, mu jéem ko faa
xaj xajal pour dugal yooyu.
Parce que dañuy xëccoo ay record moo tax.
Ngoo mu ngi noonu.
Te nii dina gën a métti parce que ñoom ñaar record meilleur buteur africain en Angleterre. Dina gën a compliqué.
Day gën a compliqué te tamit
parce que ñoom ñaar ñoo nekk di ko xëccoo nii actuellement.
Te dañuy xëccoo yu bëri nii. D'ailleurs sax Salah dugal na démb, dugal na moom ak Fabinho ñoo permettre kii di Liverpool gagner Leeds 3-0. Donc concurrence bi moom day gën a nekk rek, nañ bañ mu doon concurrence déloyale, na nekk concurrence loyale rek ñu continuer. Kii di Amadou Bamba Dieng moom Marseille la nekk, moom tamit démb wane na boppam ndax waaw daaw la dem fële ci Europe, jóge fii jàmbaar. Donc nag ren xam naa bii mooy gën a moo njëkk moo nekk premier doublé foofu ca championnat bi su ma juumul, ndax amul beneen yoon bu ma fi dégg mu doublé. Donc def na benn performance bu am solo, permettre kii di OM mu gagné Monaco.
Moo soloon kiiwu Bamba bi.
match Waaw, photo mi buñ ñu mënee indil, Aliou, demal indil ma photo Amadou Bamba Dieng nga xam ne. Donc Cheikh Bamba, Cheikh, waaw, Cheikh Ahmadou Bamba Dieng, voilà.
Bamba Dieng, waaw.
Safar.
Mu ngi noonu. Donc bi mu dugalee moom, comme ni nga ko waxee sax, bi mu dugalee safar na gis nga génnee ko ku tedd ki photo bi gis nga mu ngi noonu. Donc xam naa safar bi la tombeel rek. Buñ ko si dugalee moom ku yem ni Cheikh Ahmadou Bamba Dieng moom foo jaar mënutoo ñàkk.
Mais li terewuñ ko woon di ko.
Waa si amoon na jamono ñu koy tere, xaw ma nag.
Non mais moom après le match la normalement.
Non, c'était sur le terrain.
Photo bi photo bi bu mu dugalee génnee na, bon, je ne sais pas nag.
Waaw, non, après le match quoi là.
Waaw, après le Waaw la.
match la ko wane. Pendant le match day jël carton.
Waaw, même nii sax mun naa am ay sanction mun ci topp wala tamit match après match mun nga sax simmi sa maillot génn dem. Donc xaw ma nag ndax.
En tout cas ñu koy féliciter, c'est un jeune bu xamante ni dafa am talent bu macha Allah moom.
Ligue 1 Voilà, mu ngi noonu. Donc mu ngi noonu. Am na keneen tamit ku dugal ku ñuy wax Habib Diallo, moom tam suñu attaquant yi la bokk. Kii nag sélectionné guñ ko, mais Habib Diallo moom bokkoon na sax si match bii ñu génn. Donc Strasbourg la permettre la dugal, waaye nag malheureusement Strasbourg dañ ko gagné, Lyon moo ko dóor 3-1.
Donc muy lu am solo. Gana Gueye aussi dugaloon na, dugal na ci
Ma li ma neex si Gana, day jékki saay def nii, jékki saay defaat nii.
Waaw, c'est vrai que so kar kii yam en dents de scie, ay performance en dents de scie Des fois mu ne nii ba fa nga ko yaakaar.
C'est ça. Moom nii lay def, jékki saay defaat. Macha Allah.
Sénégal daa wuute waale ay cumbukaay.
Man nit déet, fan yii moom macha Allah moom.
Voilà, donc bu ñu jógee Europe rek, dañuy ñëw boros tuuti suñu information locale. Lu ci amoon mooy Ligue des champions africaine wala Ligue africaine des champions bi nga xam ne suñu champion yi ñoo ko doon joué. Kii di Teungueth FC, malheureusement nag pour moom, ASEC Mimosas nga xam ne équipe bu Côte d'Ivoire la moo ko fekk si dóor ko 1 bal ci dara. Donc moom retour bi dina xaw a métti ci moom lool, ndax foog mu dem Abidjan pour daan au moins ñaari bal, foog mu dugal deux buts, ndax bu fekkee ne dugal na benn but rek, dañuy dem prolongation aussi, dem série. Donc foog mu dugal 2-1 wala 2-0 au moins, mu am avantage les buts à l'extérieur. Donc ASEC mu ngi noonu. ASEC nag di équipe boo xam ne yàgg nañ koo dénk, donte jamono yi xaw na am tuuti taxaw bu tuuti, mais am na temps ci ay Ligue des champions yooyu. Équipe bu mënoon baaxoon ci formation la woon. Donc le 19 bii di ñëw, nañ xaarandi kii di Teungueth FC mu dem pour renverser tendance bi foofu ca Abidjan. Donc keneen ki nga xam ne mu ngi doon jouer mooy kii di Jàmbaar, Coupe CAF. Moom Coupe CAF la doon jouer. Jàmbaar nag benn édition la woon, parce que benn équipe bu ñuy wax Wakriya bu Guinée la doon taseel. Donc moom daf koo dóor 3-0, muy dóor yu am, dóor yu métti yu am solo tamit, di permettre kii di Jàmbaar mu jàll. Waaw.
Tey suba de lay ñuy déglu rajo bi ñuy ñëw ci fajar gi, benn journaliste bu mag di joxe résultat bi. Léegi mënul wax Wakriya.
Waaw.
Mu naan Jàmbaar doon na football ak benn équipe bu guinéenne, naan mu ngi tudd, dem ba si yàgg rek ne Oraya. Oraya moo gën a siiw Guinée, moo gën a neex a wax rek, mu ne Oraya. Ma ne yow de yaa ngi wax lu la neex.
Dañoo bëri ay
Xam naa dama am jafe-jafe pour wax ko, comme man moom am ak équipe bu Turquie yi.
Ma xëri la.
Seen ba.
Ma xëri la.
Mbaa mu ne Oreya.
Oreya ma xëri.
Est-ce que gisut noo koy gisee nii? Xam naa ci mbind ma it mun naa xaw a foog ne Oreya la rek.
Déedéet, daa Xamul Wakriya.
Ah, rek mu
hésité na, ne na seen yooyu ñu def baaral ba sonn, jékki-jékki ne Oreya.
Xam naa dem ne comme Oreya gën a siiw, naa dóor Oreya bi rek.
Ma xëri lu ko neex lay def.
Donc mu ngi noonu. Kon Jàmbaar qualifié na, parce que ñoom problème bu amoon Guinée moo tax CAF ne match bi benn kii lay doon rek, benn édition lay doon, ku ci gagné rek mooy jàll. Donc Jàmbaar jàll na ci tour bii di ñëw. Tour bii di ñëw nag, yaakaar naa su ma juumut benn équipe bu nigériane lay am, Enyimba, su ma juumut équipe bi Enyimba.
Bàyyi tur yi, waxal ni tur.
Waaw, non, équipe bi dama xoolut bu baax kii bi, parce que xam naa ne jàll na te équipe nigériane la, xamatuma, xamaguma, mais bu dóoree boobu.
Comme nu mu def tey suba.
Waaw, bu dóoree boobu rek mun na jàll ci li nga xam ne mooy phase de poule.
Nigéria yow Ñoom ñoo gagné Nigéria yooyu.
Ah, en tout cas Jàmbaar aussi équipe boo xam ne la, équipe bu baax la, bu mun a, waaw, voilà. Donc ñu dem Europe. Europe nag moom dañuy xool rek li jotoon ruus ci nu mu tuddati ci championnat yi. Donc mu ngi noonu, Ligue 1 la ñuy doore. Ligue 1 nag gis nga ko. Donc comme nuñ ko waxee sànq, li nga xam ne mooy Montpellier, OM dafa dóor kii di nu mu tuddati Monaco. Donc tamit Paris dóor 4 4 4 0. Donc ñu xool rek classement bi, gis nga affiche yi moo nekk noonu. Ñu xool classement bi après cinquième journée bi, lan moo ci gën a fës. Donc ah, kii xañ nga ma kii bi de.
Da ngaa meeb.
Non, xañ nga, ah, premier bi laa ko doon, waaw, premier bi la indiwul Paris. Waaw, indil, wàcceel, indil Paris ñu gis ko. Waaw, ne xam ne Paris moo nekk ci kaw, am 15 points, Angers topp ci. Début la nag rek nag.
Waaw, Marseille comme d'habitude.
Marseille
début championnat dafay ñëw ci trois premiers yi.
Voilà.
Fin championnat dafay mujj di xëccoo UEFA pour ñëw.
Parce que gis nga Angers ci kaw tamit.
C'est l'équipe la plus sénégalaise en Europe. Moo tax Marseille c'est l'équipe la plus sénégalaise en Europe.
booy xool sax l'équipe
Donc moo tax jikkoy waa Sénégal la yor.
Ay waay.
Day bla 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 bla. Départ gaynde, arrivé muus. Muy yow. Sénégalais yu bari moom lañ faral parce que c'est l'équipe la plus sénégalaise.
Non, Karma ñoo bokk équipe, Manchester mooy équipe. Xanaa da cee rax ma da cee rax voilà. Ñu dem Angleterre kon, ñu dem Angleterre rek xool résultat yi fa gënoon a am solo. Buñ ci gën a mën a jàpp nag mooy ki nga xam ne Manchester la woon ak Newcastle. Daanaka du match bi sax, waaye retouru Chris ca Manchester moo nekkoon loo xam ne nit ñi dañ ko doon gën a xaar. Donc Chris ñëw tamit wane boppam, dugal ñaari bal, moo njëkk a dugal, ñee égaliser, mu dugalaat.
Wane boppam tax Manchester gagné lii di 4-1. Donc voilà, gis nga kii di nu mu tuddati, Arsenal moom tamit xaw a góorgóorlu. Ndax dafa amoon problème tuuti. Waaw, gagné na Norwich benn bal ci dara. Donc City aussi dafa gagné. Donc ñu xool classement Angleterre bi rek, xool ku nekk ci kaw. Manchester ci boppam moo jiitu ci classement boobu, am 10 points. Chelsea topp ci, Chelsea itam dafa dóor, am 10 points. Liverpool topp ci, am 10 points. Manchester City topp ci quatrième, am 9 points. Donc bu ñu jógee foofu rek, dañuy dem ba Espagne. Ah, ñu dem Espagne. Donc Espagne tamit am na match yoo xam ne dañ leen reporté woon, waaye bu ñu fa gën a mën a jàpp mooy victoire Real bi nga xam ne moo nekkoon matcham bu njëkk ren ci stade am. Ahmed, waaw, waxoon nga ne du match, waaye 5-2 la mujjee. Waaw, gars yi nag góorgóorlu nañ, am ñaari but, du match, waaw, waaye 5-2 moom wane na ne yaa ko ëpp doole.
Du match de.
Voilà.
Du match.
Donc ñu xool classement bi foofu, classement Espagne rek, nga xam ne Real moo nekk ci kaw, am 10 points. Valence moo ci topp, am 10 points moom tamit. Atlético 10 points, démb moom tam dafa dóor.
Waaw, Barça fi mu nekk moom.
Waaw, Barça nag, xam nga am na benn match moins. Bu dóoree match boobu day am 10 points. Match am bi dañ ko reporté. Bu dóoree day am 10 points. Ànd mu neex la daal ci début championnat bi. Donc ñu dem Italie.
Génn bu bees la daal.
Ah.
Génn bu bees.
Non, ànd bu bees, ànd bu rafet. Lu ma juum.
Ok.
Ànd bu rafet maanaam mooy tolloowuñ, sorewuñ point yi. Waaw, ànd bu rafet la.
Ok.
Voilà. Donc Italie, Naples, bu ñu fa mënoon a jàpp, bu ñu fay gën a jàpp Naples Juventus. Démb sama waa ji nee na ma Juventus moo ko yàqal 20 000 francs.
Balu ci naar ba.
Ndax xamutoon ne Chris dem na.
Balu ci naar ba.
Ci naar ba.
Naar bi rey na ko.
Mais xamoon nañ Chris dem na. Waaw, moom tey fu mu nekkoon.
Milan tamit dafa dóor 2-0. Donc ñu xool foofu classement bi nan la fa tëddee, kii Aliou, classement yi kii Italie. Donc kii moo nekk ci kaw, AS Rome am 9 points. Ànd bu rafet tamit fii, AS Milan 9 points, Naples 9. Donc Inter de Milan am 7 points. Inter de Milan nag Waaw, voilà, mu ngoog, Milan mu ngi ñëwaat ci kaw.
Le grand retour du grand Milan.
Donc voilà, donc ñu dem Allemagne. Ah, Allemagne la ñuy jeexale. Allemagne.
Bundesliga.
Bundesliga, voilà. Gis nga match bu métti amoon nag diggante kii di Bayer Leverkusen ak Dortmund. Bu ma fàttali.
Bundesliga.
Bayern Leipzig tamit nekkoon derby boo xam ne dañ ko doon xaarandi. Donc Bayern moo mujj dóor 4-1. Donc muy lu am solo, Bayern waneeti boppam. Donc ñu xool foofu rek lii di classement Allemagne. Ki ci jiitu nag Wolfsburg la. Xam naa nag comme début championnat, tout le temps da ngay gis ay équipes yu xam ne digg équipe yu digg doomu nekk ci kaw. Voilà.
Mosuma dégg tur bi.
Ah, Wolfsburg, non, kii na.
Non, Rose xam na si dara. Rose yi bii mooy kii championnat am.
Ah.
Waaw, moom Bundesliga rek lay
Bundesliga.
Rose moom Allemagne la.
Rose. Day tooñ kay, du xamoo fu muy tooñe, man maa xam bu baax fu muy tooñe. Bayern moo ci topp am 10 points.
Bii mooy championnat Rose, man maa ngi championnat France. Kii mu ngi championnat Espagne.
Dortmund ak Mayence yëpp 9 points lañ am, ñoo nekk respectivement troisième ak quatrième. Kon Bundesliga boobu si la ñuy jaaree rek tëj lii di Ak sport bi ba ëllëg incha Allah.
Sport.
Aïssa Thiam, non, yow yow boy.
Merci. Merci beaucoup. Sport ak santé ant na, mais damay dalal Rose ci plateau bi, bàyyi ko mu nuyoo ak internet yi ñuy seetaan yëpp. Rose, na nga def, tata Rose?
Merci Ahmed, maa ngi sant Yàlla bu baax. Merci beaucoup, di leen nuyu yéen ñi nga xamante ni la fas yéene bokkal plateau bi, di nuyu internet yi ñu seetaan à travers Seneweb TV. C'est un plaisir ah ngir jàkkaarloo waat ak ñoom. Namoon naa leen.
Merci, merci beaucoup Rose.
Tey xam nga andi woo jàmm.
Xam nga fan yi nag dafay gëjoon, li taxoon mu gëj fi sax. Justement loolu la ñuy waxtaanee, war cee ànd ak donc ma bàyyi la rek nga waxtaanee ak li nga xam ne moo daloon Rose ba mu gëjoon fi.
Ah, di nuyu mbokku internet su Seneweb Tey nag dépression laa leen.
Da ngay nuyoowaat. Sa feebar baa ngi lay bëgg a jàpp.
Démentir dépression taxul woon.
Ah waaw, moom moo ma jaaxal de, moo tax ma ne déedéet, boobu moom.
Boobu kay yaa koy démentir nag yow.
Moo koy démentir.
Waaw.
Gis nga, xam nga teel a weddi bi da koy confirmer. Boo dem hôpital bu ñu la yóbbee dalal xel nga ne dofuma, dañ lay téye.
Non, Aïcha tamit.
Émission bi du egg xam ngeen.
Non, seen parti moo dul yegg.
Tey nag dépression.
Moom day wax rek fii lu ne am na fi, gis nañ fi ñoo xam ne xaw ma dañuy daanu gàngre, xaw ma luñ doon fii la.
Oh my God.
Oh my God.
Eh, nañ def santé.
Réglé leen ma wax sama santé ngeen pare ngeen.
Tey nag dépression lañ leen indil. Dépression nag, xam nga dañuy faral di dégg dépression, mais am na ñu bëri ñoo xam ne duñ ko foogee loolu, wala boog dañ naan reewande moo si rax wala dara. Mais dépression feebar la comme feebar yépp la, feebar boo xam ne nag jëluñu ko en compte yooyu. Trouble la, maanaam détresse nit ki moom mooy ànd ak loo xam ne day jékki-jékki ñëw si moom, jékki-jékki dem, loo xam ne du toujours lay ñëw. Du feebar boo xam ne tamit c'est visible, mun ñu wax ne lii moo la gaañ wala lee moo la gaañ, déedéet. Mais feebar yoo xam ne am na facteur biologique, maanaam ci juddu bi la, facteur sociologique, environnement bi, mun na am tamit beneen facteur boo xam ne si comportement, maanaam ni ngay doxalee ak nit ñi. Loolu moom mooy tax lii di naan dépression. Dépression nag naka lay manifester? Maanaam trouble sommeil, nelaw boo xam ne soit du mët wala nelaw bu ëpp. De ku am dépression mun na nelaw, mun na dagg, soit ay une heure de temps lay nelaw wala muy nelaw nelaw yu bëre. Day am tamit lii di perte appétit, maanaam du lekk lekk bu bëri, wala boog mu jëlee ko lii di foqale, day lekk lekk bu bëri. Loolu yëpp ci signe dépression lay am.